Wàcc na.
Njaago bu rey mbaam wàcc na.
Soxna, est-ce que duñ la defal supu bopp mbaam?
Ah, kon sam papa rey ma. Ne ko kon sam papa rey ma.
Waaw, da ngay ñam ba xam lu mu saf rek.
Non, dangam sam papa ci ay cant la may fekk di ma dóor. Kon su ma fekkee may suppu mbaam lu ma nar a def. Ndeysaan, kooku ku baax la, sam papa ku baax la, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Soxna, kenn du sa papa.
A bëgg ma njaago di ko fuur, njaago rek la ñuy topp.
Barke Rasulaay,
Waaye yow loolu mu doon.
Dawuñ dara.
barke Rasulaay,
Wallaahi ku yem njaago rek da nga ko
Nga ne lan?
ah, barke
seesul moo tax.
Laa ilaha
Rasulaay,
Njaago day aar.
illallah.
bilaay wallaay, jaago bi sël.
Nee na waa Pikine dañuy xaar.
Waa Pikine, sëñ Cissé, sëñ Cissé ngay génne banaana.
Waaye seexu naa waa Pikine.
Sëñ Cissé ngi saraxe banaana.
Ah, est-ce que du lamb ji sax yoo ko war a lijjanti
Waa sëñ Cissé ngi saraxeeti banaana. Lépp di tax affaire yi xam nga.
pour préparer génn Franc bi.
Sëñ Cissé ngi saraxe banaana. Waa sëñ Cissé, sëñ Cissé may ñu banaana.
Soxna, soxna, soxna. Booy barkeel bu dul ba mu génn doo xam.
Sëñ bi génne na ànd la génne.
Ànd bi àndu cuuraay wa ànd lan la?
Ànd cuuraay la wala ànd lan la? Parce que sëñ bi ànd la génne.
Soxna, cuuraay boobu Yàlla bu ma xeeñ.
Non, cuuraay boobu xam naa cuuraay seytaane lay doon.
Cuuraay boobu du jugul nemmali de.
Ndax làmb ji ah Eumeu Sène du séeréer la.
Soxna, cuuraay boobu dugul nemmali. Waaw.
Franc Njaago la.
Laa ilaaha illallah.
Séeréer ak Njaago. Séeréer ak Njaago boobu combat du yomb. Te sëñ Cissé génne na ànd.
Génn na ànd, xeeñal na ànd, xeeñal la cuuraay.
Ànd la génne. Cuuraay yi.
Waaye cuuraay lan la xeeñal? Cuuraay seytaane wala cuuraay nemmali?
Ah, loolu te dafa mel ni moom mooy dafa mel ni mooy jiitu stade.
Looloo jaaxal ñëpp. Lépp jàmm. Soxna, dafa mel ni fi mu nekk mbër maa ngi waaj a génn.
Ah, Njaago baa ngi waaj a génn de.
Gaa yi xaal nañ ba mu leer.
Gaa yi defar nañ ko ba mu baax. Toog di ko xaar. Waa Parcelle pare nañ.
Ba pare nañ.
Waa Parcelle pare nañ. Mburu yi génn na. Fallou, mburu yi génn na.
Mbir yi génn na, waaw.
Kilo mburu. Genn wàll liibaru mburu. Liif ñëw na, liif ñëw na. Liif ñëw na. Jàppale Franc Ndiago.
Waaw, waaw, waaw.
Liif ñëw na jàppale Franc Ndiago. Liif a ngi nii. Xalifa ngi noonu.
Waaye seexu naa,
Kilo mburu yi.
mburu yaa ngi noonu ñuy joxe.
Mburu yaa ngi noonu ñuy joxe. Macha allah, macha allah. Dafa mel ni booy xiifuñu. Ndax booy suba ba léegi ñoo ngi lekk sarax. Te nag lii da ngay wan ni waa Parcelle dañoo civilisé. Xoolal nit ñi nangoo mburu yi. Xoolal waa Parcelle nit ñi nangoo mburu yi.
Parce
Xëccoo wuñu. Waa Parcelle xiifuñu. Mani waa Parcelle xiifuñu.
booy boo defee ton day gën a neex.
Booy jaadu leen ci meer mu defal leen ci ton. Jaadu leen ci meer mu defal leen ci ton.
Defal leen ton.
Yàpp mbaam.
Ay nga ne.
Sëñ Cissé nga nele di dugg. Sëñ Cissé nga nele di dugg.
Waaye loo ci mën a xam daal.
Waaw.
Ah, mystique bari na.
Misik gi bari na macha allah. Ndax tey rek Franc mbaam la rey. Mbaam la jàpp ren di xëtit.
Waaw, maam bi ci yow laa ko gisee.
Kenn du Franc. Di nga ko gisee ci man. Waaye Univers Info ñoo ko bind.
Waaye fa.
Ño Fa moo bind loolu. Fa moo bind loolu moo di Franc na mbaam la rey.
Bëre Eumeu Sène. Waaw, yow moom Eumeu Sène waaye Eumeu Sène daf ñuy napp nii rek ay naa daa mun bëre.
Waaw, génn ba dugg ci del Dugg na ci oto bi.
Eumeu Sène maa ko daa ko bëre.
Waaw, dugg na ba dem na.
Franc moo ko mën. Soo bëggee dégg dégg.
Léegi mu yegg.
Fan nga teg ni moo ko mën?
Léegi mu yegg.
Moo ko doole. Benn jooy la.
Waa doole mën war na koo mag waaye. Fallou. Fallou.
Ku sangoo
Mooy lamb de.
Sant nañ ñëpp 100% Parcelles ñëpp ñëpp génn. Tey lañ ngay wax booy ci non violence. Dañuy ñëw sangu ba set, sañ bu rafet toog play lañ xamee Parcelles, ñëpp xam loolu. Sañ bu rafet dañuy lamb de 19h30 jàpp 20h.
Bokkum yaayu Modou Lo moom lu mu la wax takkal téere. Moom sëñ Cissé. Ñëw na def ay tegtal yu doy waar, yu doy waar nag. Fallou, sëñ Cissé nekk noonu.
Yow naa sa yaram tàng na.
Sama yaram dina tàng ndax sëñ Cissé laa fi gis.
Sa yaram tàng na.
Ñëw na def ay tegtal yu doy waar.
Kii kan la? Yaa ki yéen a bokk koñ. Ñoo bokk koñ, moo laa dëgg.
Franc génn na. Ah, kon xorom si. Gaa yaa ngi wis xorom si. Dafa mel ni mbërë gi waaj a génn. Pare na, pare na, kon xam naa mbërë gi waaj a génn. Macha Allah. Ñoo ngi noonu di def dernier réglage yi. Lii su fekkoon ñun technicien dañ naan ko dernier réglage. Waaw. Macha Allah, wis nañ xorom si. Waaye wàccal balaa trépied bi laalu.